Sama yoon laa bëgg defaraat quoi.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière.
Ci si kanam sama place laa jëlaat si làmb te incha Allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb.
Man may xale, man maa nekk si yoon, man la làmb gën a yaakaar.
Bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko, bu dee fit maa ko.
Dama jël combat bi pour wane suma bopp, dama jël combat bi pour bëre ak moom, dama jël combat bi pour daan ko.
Combat bi maa ko gën a soxla 100 yoon. Man combat bi ñaanu ma ko Yàlla, lu Papa am si man damay seeti leneen.
Su dëggalee boppam dañuy xeex, dañuy bëre, ma daan ko incha Allahu rabbi.
Dama xamul ne loo ma yeb ma ba jël ma le 8 na dëggal boppam rek. Papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg fuuf làmb.
Su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha Allahu rabbi, te làmb ji du ma 2 minutes, su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.
Move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I am.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Mbokk yi, mbégte la tey ñu teewaat fii Pikine Ndaayaan, jël si Pape Sarr, war a waxtaan ak moom si làmb, war a waxtaan ak moom aussi tamit ci combat yi nga xamante ni moom lañ dëgmal ak combat yi nga xam ne moo avorté. Yooyu yëpp la ñuy waxtaan. Di nuyu waa réew mi ak bitim réew bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne gëj nañ leen a dégg, ku ci mel ni ñoom Bay Toldo. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax. Moo njaay directeur, ñu ngi leen di bége, waaye suma xarit ba Abdou Tall bu xarañ loo, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaay ma. Di leen siyaar rek fu waaye nekk si réew mi di suivre Gaston Production, di leen wax ne leen yokk leen abonné yi rek, ñu ànd ak yéen liggéey bi comme niñ leen ko waxee rek. Comme 30 juillet moom Balla Gaye ak Eumeu Sène amul, incha Allahu rabbi Gaston Production mi ngi waajal lu ama ama am solo, kuy yor nag du sëqat. Di nuyu suñu papa ji rek, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram bu baax, macha Allah. Xam naa ne mi ngi ci tawfeex bu baax a baax a baax a baax, te wax dëgg Yàlla loolu la ko mondu làmb yëpp di ko ñaanal, macha Allah rabbi. Di ngeen dégg ci kanam tuuti lu yàggul dara rek am ci liggéey bu baax a baax buñ nekk. Pape Sarr, maa lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu jublu si liggéey bi.
Moo daan tax maa ngi lay fay, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu équipe bu Gaston Production yëpp, di nuyu suma frère bi, suma caméraman bi Ibrahima, maa ngi koy gërëm, di nuyu bu baax a baax a baax suñu papa Gaston, di ko ñaanal Yàlla defal ko tan, fëgg boppam ba mu jóg delluwaat ci ay activité am, di nuyu njabootam yëpp, di nuyu suma xarit Makan, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, di nuyu waa kër gi tamit, waa kër Lobaat ci kaw ba ci suuf, di ñaanal tey suñu maam ji fi jóge muy suñu maam Lobaat, xam nga Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, di nuyu suma ndijaay Samba Sarr, di gërëm sama ndijaay Samba Sarr, xam nga di ko ñaanal bu baax a baax a baax, parce que lépp lu ma mel rek moom moo ko def ci man. Di ñaanal suma papa, di nuyu Seex Lobaat, di nuyu Mama Lobaat, ñu koy wax xalif, maa ngi koy gërëm bu baax, aw di Lobaat, Bayla Lobaat, ñu liis, xam nga xaw a penda aw di Lobaat, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax, kowri ñoom ñëpp, képp ku kuy yeewoo ci kër gi rek, man Pape Sarr maa ngi lay gërëm, di gërëm Muslim suma mag, di gërëm suma doom Cheikh Fall, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, di gërëm yaayam Ndeye Marème, ñoom Kumba Mbaw, Khady Diouf, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax. Di gërëm Mbay Toldo bu baax, di gërëm tamit waa 116 yi ñu nekk New York, ku mel ni Mbay, su ma ne Mbay Jóob rek bàyyiwuma kenn, moom ku may jàppale la. Di gërëm nag njabootu Seexul Xadim yëpp, maa ngi leen di gërëm bu baax, taxawu nañ ma bu baax a baax a baax, di gërëm waa Tiwaawoon, xam nga, di gërëm Laay Njaay borom États-Unis, sa xarit.
Grand Laay mu ko gëj a dégg.
Laay Njaay mu ngi fii, borom États-Unis, maa ngi koy gërëm bu baax, di gërëm Abou Sall moom it. Waaw, di gërëm bu baax xam nga Mbay bu Lyon, ak képp koo xamante ne rek doomu Pikine nga nekk Lyon, wala nga dëkk feneen nekk Lyon, parce que ñoom dañ may bëggee bu baax a baax a baax a baax. Xam nga di gërëm tamit Albela, suma xarit Albela, maa ngi koy gërëm bu baax, moom it ku may taxaw la. Waaw, ak ñi may seetaan ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Am na solo Pape Sarr, yaakaar naa dañuy dugg ci actualité. Dañuy wax aussi tamit ci làmb, mais gis nañ ne fan yi moom sa dëkk bi drapeau bi fi mu ne nii bari na coow de.
Ah, drapeau bi de ki ko yore amul coow. Waaw, man mii maa ko yor.
Drapeau bi lan la sax, rouge lan?
Waaw, vert rouge. Waaw, man de awma coow, man coow maa kenn. Waaw, ñoom nañu coow seen coow, waaye man Pape Sarr moom coow maa kenn. Ñun ñu ngi fii nekk suñu jàmm. Waaw, wax dëgg Yàlla amul benn mbër nag bu nekk fii boo xamante ne tey bu ñuy tudd Pikine koo dégg rek Pape Sarr. Man su ma soo amee man coow sax mbëru Pikine kii Modou Anta nga am ak man coow wala ngay am ak man ay détails, du damay taxaw ci site internet di ko wax wala di la wax wax ju ñaaw. Non, non, sama ngor moom non mayu ma ko. Waaw, man Pape Sarr maa ngi sama jàmm, maa ngi fii sama kër, aw ma kenn coow Pikine.
Macha Allah, am na solo. Boo déggee ma wax la lool, dañu gis ne Monument nga si biir Pikine bii ñu nekk, macha Allah, di fi nuyu tet yi fi nekk yëpp, ku si mel ne Bayla suma xarit, ku si mel ne tamit Abdou Aziz géwél bu civilisé, moom tamit nekk nit ku baax. Waaye dañu gis ne bu njëkk woykat bi dafa woyoon ki fi nekkoon muy Ndongo Lo, ñu ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Xale yi Pikine dañoo mànkoo doon benn. Boo laalee kii laal nga kay. Pape Diouf aussi tamit woy na ko, mais mel na ni moom léegi moom laal boobu amatul de.
Non, man biñ ma laalee ñëpp jóg nañu, ñëpp a daje tribunal.
Ok.
Doo waaw, man biñ ma laalee yóbbu ma ci yoon. Bu Ama Baldé ñëw na, Eumeu Sène ñëw na, Boy Niang ñëw na, Sokh ñëw na, kenn manqué wul.
Yow monument bi.
Waaw, man mii.
Waa léegi nag yow monument bi, xam nga biñ la laalee ñëpp jóg nañ.
Waaw.
Mais dañu gis ñoom laalante bi seen biir ay 5 millions, ay 40 millions, ay 50 millions, si détail yooyu noonu à travers réseaux sociaux yi nga koy seetaan.
Laalal boobu noonu du ma si yëy, du ma si yàbbi, parce que bi ñuy dem ñu leen di jox xaalis boobu, Pape Sarr yëgul, fekkeewul, maîtriser wu ko. Du ma ci yëy, du ma ci yàbbi, parce que daw ma fi ñu leen ko doon joxee ak li ñu doon waxante fekkeewu ma.
Woowuñu la bi ñuy dem.
Déedéet, déedéet, moo tax du ma si wax, sama xaw ma, sama yoon nekku si, fekkeewu ma, du ma ñëw jox kii toor wala jox kii dëgg wala ñëw di si arrangé, du ma si arrangé kenn parce que fekkeewu ma, xaw ma lan moo lan la problème jógee. Problème mu xaalis moom man du ma si dugg. Wax dëgg Yàlla, su nekkee beneen problème la. Sa waay, gis nga Modou Anta, man mbëru Pikine tey bu nekkee bi beneen mbër ailleurs mu tooñ mu ñàkk tooñ, yow xam nga ci dara, dégg nga. Da ngay gis Pape Sarr génn wax ci. Du dëgg. Eumeu Sène défendre naa ko lu mot 15 sorties.
Ëpp na ko.
15 sorties yoo xamante ne xam nga du ma xam sax problème nan la demee. Ama Baldé du ma xam sax problème nu mu demee, da ngay ñëw dëkk micro rek ma tarali da ñëw attaqué la. Booy ñaa waxi noppi. Man Pape Sarr. Waaw, kon nañu gën a jàppaat Pape Sarr.
Ok.
Nañ ko gën a jàppaat, gën ko teg loxo.
Ok, jàpp nañ la, gën nañ laa teg loxo, parce que problème bi yàgg naa nekkoon ne problème boo xamante bi nii xawoon na doy waar trop. Mais tamit dawoo ci benn yoon. Gars yi fekk si la ci. Ba Yàlla dogal nga génn ci ak jàmm. Mais dañu lii ñu gis nii remarque mosuñu ko remarque.
Si Pikine.
Waaw. Xuloo à travers micro, wax ji bëri tey instant yi tamit buñ lay laaj danaa lay en tant que doomu Pikine doonte maîtriser woo ko, lan nga ci mën a def ba jàmm dellu si waat, wax ju sew ji tamit ñu teg ko ci suuf.
Xam nga tey wax yàgg na am fii Pikine si waxu ay làmb ak ay waxu bañ a ñëw open press, ma lijjanti loolu mu ñëw.
Xaalis bi.
Waxu xaalis man duma ci wax, fekkee wu ma. Gis nga waxu xaalis boo siy wax da ngay wax loo fekkee, loo xam. Man gis naa Soq di wax rek, gis naa yeneen mbër di génn di wax. Moo comme fekkee wu ma, yëgu ma bi ñuy dem, woowuñu ma, ànduma ci. Dégg nga, bañ naa ko man biñ ma boolee benn 40 000 la, xaw ma 32 000, xaw ma 33 000.
33 000.
Waaw, benn xaalis laa mus a lekk ci xaalis bu ñu boolee 200% Pikine, te Mbay Toldo, benn supporteru Pikine, moo ko yónnee France.
Toldo mel ni
jaar ko ci loxo Toldo. Toldo moo ko séddale, ma am ci. Du làmb. Supporteru Pikine bu Yàlla jàppale nekk Europe moo ko may 200% yi. Xaalis boobu man mus naa ko lekk te 32 000 la, xaw ma 33 000 la. Ni ma ko amee noonu la ko Balla Gaye numéro 1 amee, noonu la ko ñëpp amee. Mooy paay. Mais comme wàllu xaalis bii nii, ma gis ñoom ñuy coow seen biir, duma ci yëy, duma ci yàbbi, parce que fekkewu ma Modou Anta, yëgu ma, dew ma pale, demaanu ma bi ñuy dem, yóbbuwuñ ma.
Am na solo, mais amul tey dara loo xamante bi ni tey mën nga ko dox ci suuf, parce que tamit da ngeen a jëm ci ay bis. Soq mi ngi jëm digganteem ak Jackson, di combat bu am solo ci ñoom ñaar ñëpp ci seen carrière. Boy Niang mi ngi jëm ci combat royal. Combat boobu keroog wax naa kër Père Gaston, combat des rêves laa ko tudde, parce que tamit loolu rêve am la woon. Ama aussi tamit mi ngi jëm ci même li Boy Niang numéro 2 jëm. Eumeu Sène aussi tamit mi ngi jëm ci combat boo xam ne dafa gën a difficile ci carrière am, parce que mbër daan ko trois fois yombul. Loolu lépp nag bu ngeen ko boolee war koo xaree ji yenn détails yu sew yi di am ci suuf. Te ñuy xaar ay open press, di xaar mobilisation, est-ce que gars yi tamit seen xel du xaw a tey? Lan la ci Pape Sarr mën a dox ba jàmm dellu si ci loolu?
Waaw, bu nekkee comme événement yi ñëw suñu kaw yi war a ñëw ni tey, man dinaa ci dox, ku nekk ñëw teewee ko, ku mel ni préparation ko. Man yaakaaruma sax Boy Niang dina bëri ak Modou Lo, yaakaaruma ko.
Lii loolu.
Déedéet, ah, yaakaaruma man làmb yi, yaakaaruma ko de. VIP yi yaakaaruma kenn bëreeti si de, yaakaaratuma ko de.
Déedéet.
Pape, xanaa da ngaa bëgg sa xarit mere la.
Non, barki Yàlla yaakaaratuma ko de. Man de sox dëgg Yàlla sa combat Ama li ñu def Ama Baldé nii moo tax may dute.
Non, gaa yaa ngi pare de.
Waaw, billaay wallaay, man daal wax naa ko Ama Baldé. Oui, wax naa ko Ama Baldé, wax naa ko Boy Niang, su dégg guma Boy Niang nag, mais wax naa ko Ama Baldé, demal xaalis bi la waa askan bi di dajaleel. Te maa ngi leen siy gërëm bu baax a baax nag, ñu ngi dugal xaalis normal, numéro vert am na fa. Ama Baldé, dama ne la su demee ba Yàlla dimbali la nga motal 200 millions, demal ngay ut say conteneur di ci dugal say T-Max di indi fii, ubbi say magasin, dégg nga, génnee sa xel ci làmb. Man damay.
Mais est-ce que loolu du échec? Parce que làmb da nga ko bokk ak say nawle.
Non, non,
Bu mettee nga daw génne, est-ce que du échec ci Ama cible bi mu amoon?
lii mu li dal Ama kay moo raw métti 5 ans, ndëgg sërëx bu nekk ñu dugal ko si, nga naan métti, lii kay weesu na métti.
Waxuma la metti de, échec laa wax ci carrière bi, li mu doon rêvé ak papaam li mu def si làmb laa wax.
Non, ah non, Ama def na lépp ci làmb, def na lépp. Fi mu toll nii jël roi des arènes rek moo ci des.
Ah, dese na nag.
Léegi nag roi des arènes bi benn cendrier cigarette la ko jàppee, téye ko, du ko joxe. Dégg nga, roi des arènes boo xam ne 5 at bëréew, xaw ma ñaata at nangu woo bëre.
Ah, mais tuuti làmb 2019 la.
Waaw, 2019 ba tey yooyu yëpp garaawul. Xoolal Gris Bordeaux moom, waxu Gris Bordeaux moom nañ ko teg fee, parce que Gris Bordeaux Tyson la gëj a daan ci mbër
Mu ndaw Tyson, waaw, victoire boobu la mu jeex.
kese la mujjee am ci làmb boobu ak léegi. Kañ la bëreeg moom Mohamed Ndao Tyson? Ñu may wax ay Gris Bordeaux Ama Baldé, loolu du làmb. Moom moo la gën a xam ne laa wax nii, bu ñëwee fii combat bi Pape Sarr téye ci loxoom rek, ma ne lii sama combat la, ma téye ko, doo war sama mbër. Waaw, Modou Anta, yow ci làmb nga bokk, xam nga làmb. Duggal kër li njabootu Falaye Balde jur, commencé ci Fallaye ba Zil Balde, Paate Balde, Ama Balde, Demba Balde. Xoolal fan la écurie Fass waree seen kaw, li Fass formé war ci kaw Zil Balde, waxuma la ak Ama Balde.
Ok.
Du am mukk ci àdduna.
Déet waay.
Man maa la wax nii, Gris Bordeaux du daan li Falaye Balde jur.
Pape, VAR am na de.
Non, duñ ma vaar parce que dama la bi Gris Bordeaux nekkee Gris Bordeaux la Paate Balde toog ci kawam. Gris Bordeaux bi muy nekk Gris Bordeaux lañ dem Colobane, Paate Balde daan ko.
Ok.
Du dëgg loolu noonu, man defuma ko combat.
Am na solo. Léegi nag ñu ñëw ci émission bi nga xamante bi ni amoon na démb. Yaakaar naa suñ papa moo ko doon doxal, mooy Père Bekaay. Mu sekk kook ay ndaanaan, ñoom Babacar, ñëpp sekk kook champion bi nga xam ne macha Allah moo poñe làmb ji, di Modou Xarañ Lo, buuru làmb ji. Macha Allah, yaakaar naa ne émission bi seetaan nga ko, ban jàngat nga ci am?
Waa émission bi nag seetaanuma ko, lien bi lañ ma envoyé, su may ndijaay tamit envoyé ma ko, su may mbokk ñu ne ma génnal nga setal sa der. Waaw, si setal sama der mooy ni tey gis nga kër gi may yeewoo nii, maire yi sax, maire yi nekk ci kaw sax du ñu siggi xool ma.
Seetal sa der comme.
Kon bu gisee dof da koy xàmmee, bu gisee manka da koy xàmmee. Man Modou Lo, man du ma Abdou Bakhoum.
Ah, waxi dof dafa am, man seetaanuma ko.
Te waaw, loolu la wax. Vidéo boobu mu ngi si man, maa ngi ko téye. Fu mu bëgg nag dinañ fa dem man ak moom.
Ah déet.
Non, déglu ma rek, fu mu bëgg pare naa ko si. Te yaa ngi wax ak ku ragalul, ku ñeme lu muy wax, ku am jot wax. Comme dafa mun a wax, damaa am jot wax. Modou Lo, yow laay wax. Kër Lobaat bii may yeewoo, li ko commencé ci Thierno Lobaat ak Lobaat Këcël ak Mama Lobaat ak Bayla Lobaat, ñi nga xamante ne ñoom ñëpp ñu ngi bitim réew, du kenn ci ñoom ku jaay yàmbaa yóbbu Europe.
Déet waay sa waay.
Jaay dorog rek yóbbu leen Europe. Moom Modou Lo laay wax. Modou Lo, yow, Thierno Lobaat, Mama Lobaat ba Lobaat Këcël, amul kenn ku jaay yàmbaa yóbbu Europe. Aw ma mbokk bu jaay yàmbaa yóbbu Europe.
Ku jaay yamba yóbbu Europe?
Xam xaw ma de, mais loolu laa koy wax.
Ah, wax kat day leer, wax kat day leer.
Non, déglu ma rek max la, ñaawu làmmiñ sax
Waaw.
moom ñaawugul làmmiñ sax. Ba pare ci kaw ba ci suuf, billaahi wal kitaabi laa la wax nii, billaahi meeri sax duñu siggi xool ma.
Mais moom démb waxut wax yamba de ci palaat, waxu ko de.
Non, dama ne la, dafa ne waxu ay manka, daf maa xas, daf maa tooñ, tudd sama tur.
Ok. Est-ce que du da doon neexal pour bëgg a jaay combat bi rek?
Non, dafa tudd sama tur. Suy neexal day dem neexale jabaram bee nekk Memphis, jabar bee mu ngénte Memphis, nga xam ne moom chaque 6 mois mu ngénte, 6 weer bu nekk mu ngénte.
Déet déet, génnal foofu. Déet Pape.
Non, danga may déglu rek. Suy neexal day dem Memphis dem neexale jabaram jooju. Man bu ma neexal, mënul neexal ci man di ma xas, di ma wax wax ju ñaaw, dàquma wax ju ñaaw. Suñu kër gii ma ne la may yeewoo, jaaykatu yàmbaa yeewoowu fi, jaaykatu dorog yeewoowu fi ba tukki.
Loolu laa lay dénk.
Am na solo, am na solo. Pape, est-ce que du affaire làmb duñ ko teg léegi ci sport rek, daanaka bàyyi yenn détails yi yu demee?
Teg ci sport weesuwul ñu dékk la micro. Yow Modou Lo, ñu dékk la micro. Waxoo ci suñu kilifa diine yi ñuy saaga. Ba Pape Sarr di ko xeexal, gëj naa wax waxu làmb. Ngay taxaw naan ay Pape Sarr manka la ak Pape Sarr dof la. Lépp lu bokk si njabootam moom Modou Lo ci fameem wàcc ci suuf, barki Seydina Mohamed maa leen gën a nekk nit. Seen famille bu ñu xooloon samay xaaju famille gën fameem.
De bul dugg ci affaire de famille.
Famille laay wax.
Non, yemal ci làmb rek.
Non, duma yem ci làmb parce que dafa am lu ma wax. Li ma wax laa koy tontu. Li ma wax fu ñu munti dem dinaa ko génnee. Moo tudd sama tur. Xas ma, wax ma wax ju ñaaw. Fu mu munti dem maa ngi yore samay preuve ba cour de la haie.
Am na solo, am na solo. Pape, wàcceel tension bi tuuti. Bu ko defee ñu génn ci côté boobu, parce que yaakaar naa ne làmb période bii ñu toll dañ leen a jam baaraamu tuuma, yenn mbër yi dañu ànd ak état yenn.
Waay yow. Moom mii moom la ñu jam jaam balaa ma tuuma.
Non, attends, attends, attends.
Moom mi supporteram di taal ay tisetam. Moom mi nga xamante ay supporteram barki manifestation keroog bii dogaale nañ ko fi ak ay oto, sànni ko fa ay xeer.
Ban supporter moo tax di setu Modou Lo?
Moom mi war ay supporteram.
Mu taxaw défendre boppam.
Waaye ban défendre? Mu war ay supporteram. Supporteram yi ni ñu sonnee ci moom.
Ok, am na solo. Tey période bii ñu toll, Pape, nga xam ne dañu remarqué ne football bi reprendre nañ, basket bi reprendre nañ, gars yi nga xam dañuy dem boîte ak fu mu mën di doon, na ma Yàlla jégal ci kàddu googu noonu, reprendre nañ ba mu des làmb. Est-ce que jotul ñu waxtaan ci loolu, lancer ci benn message ngir ñu mën ñoo bàyyi ñu doxal li nga xamante bi mooy suñu làmb di sport national?
Waaw, ñun lii de moom xamatuñu lan lay nuru. Parce que tey ñëpp jaaxle nañu.
Jaaxle nañ de.
Ñëpp seen activité dafa taxaw.
Waaw.
Muy mbëri nga xamante ne tey préparé woon nañu.
Làmb.
Ngir nga même suñu booy bi Talfa, ah, loolu métti na trop si ñoom.
Waaw. Wallaay ndeysaan.
Métti na ci ñoom, métti na ci adversaire am, métti na ci promoteur bi. Xam nga ñuy xoolaat bu baax li ñuy def. Parce que lii tamit ñun kenn rafetlu ko. Di ko wax suñu papa nag Bira Sène na commencé activité yi.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga parce que
Moom kay adressé directement Amadou Ba rek, premier ministre.
waaw, ñoom ñëpp laay wax.
Waaw.
Ñoom ñëpp nañu jóg wan nañ ñun ñii tey làmb ji tey yéen ñii ci làmb ngeen di liggéey. Mbër yi dañoo préparé fere seen xaalis te làmb xam nga CNG fay du leen ko delloo.
Waaw. Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi may dégg que maa ngi koy wax tamit, xam nga di wax ministre des sports mu génne parce que activité yëpp a ngi dox. Démb AS Pikine football na fi, basket baa ngi dox, lépp a ngi dox, dara tëjul, corona amul.
Wallaay.
Man la maa xamul lan moo tax ñuy tëj làmb di ko arrêté nii, loolu laa xamul.
Wax dëgg Yàlla. Macha Allah. Macha Allah, am na solo. Pape, ma bàyyi la nga tàggoog mbokk internet yi.
Waaw, li may tàggoo tey mooy dama génnoon rek di leeral.
Waaw.
Dama doon génn rek di tontu parce que tey samay mbokk yëpp ba Europe bi, samay mbokk yëpp ñi nga xamante ne bu ma amee problème dañ may taxaw, ñoo seetaan démb ba Modou Lo 2STV mu jël seen njaboot, jël seen doom yàq lii ci daram. Ñu ne ma tontu ko, génnal nga tontu, moo tax ma génn ma tontu ko. Li ma koy tontu mooy tey suñu biir kër gi juróomi juróomi kaawmaa na ngi fa, ñoom ñëpp dañoo liggéey ba yóbbu leen. Kenn du kenn, dama koy wax kay mu leer, du kenn si ñoom jaay dorog yóbbuwu leen.
Mais wax nga loolu, wax nga loolu ba passé. Am na solo, am na solo.
Du dégg nga li ma wax ni, est-ce que voilà staff bi Pikine bi tamit ñuy def naka sudul noonu nekk ñu fi.
Jaajëf.
Sama waay, man 71 laa juddu. Seetaan naa Balla Gaye numéro 1 Moustapha Gueye nee na man damay ut buzz. Barki Seydina Mouhamed bi ma Pikine di xam, Sénégal di ma xam, Modou Lo takkul ngemb, mu ngi ànd ak papam di jaay jën. Sama diggante ak Yàlla bi may Modou Lo, man Modou Lo bi ñoom Xaadim Gajaga di nekk écurie Fallaye, may leen yóbbu Seras di leen jëndal sama ñaq man ñuy lekk.
Jërëjëf.
Modou Lo mënul am 20 Modou Anta.
Macha Allah.
Dégg nga, Modou Lo mu ngi dem di ànd ak papam di jaay jën. Maa ko njëkk a lekk teraanga, maa ko gën a doylu.
Macha Allah, am na solo.
Moom doyluwul, mu ngi nii ñuy saaga di saaga, di wax wax ju ñaaw, di taal ay fotom, di ko teree romb parcelle, di ko sànni ay xeer ak di taal ay pono foofu ko ndaw lijjanti loolu.
De wàccel température bi rek. Pape, Pape, wàccel. Non, Modou, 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 wàccel tension bi. Xam naa ne instant yi da nga xaw a yéeg. Modou ba tey mi ngi ñëw parcelle, Modou mi ngi entraîné, mi ngi def lépp. Modou moom xaw ma ko waajut, mais mi ngi waaj.
Dañoo tapet la, dafa ragal Ama Baldé. Tapet la, man maa ko wax.
Modou Lo démb rek mi ngi parcelle.
Li nga bañ chaque jour dama ko siy communiqué que tapet bu mag nga, da nga ragal Ama Baldé. Boo bëreeg Ama Baldé dina la duma, dina la daan.
Yéen waa Pikine xam ngeen Modou de.
Waaw yow, mais Ama Baldé laa wax man.
Xam nga dama doon tàggoo, mais Modou Lo mbëru Pikine mosu koo daan ci arène.
D'accord naa, d'accord naa, mais Ama Baldé dina ko daan de, dina ko daan de.
Ah.
Kii bëreetul, kii bëreetul, kii dafa ñemewul booy bi. Loolu ngay bañ a dégg.
Am na.
Man duma Abdou Bakhoum de.
Man du ma Abdou Bakhoum de, man ak Abdou Bakhoum bokkuñu.
Bu la Modou kojee Pape nga am problème.
Wóor na Yàlla non sa waay, man kenn du ma def dara. Sa waay, man góor du ma waay yow, man kenn du ma def dara.
Am na solo. Bala ma laa tàngal, xam naa ne instant yaa ngi bëgg a tàngaat, ma bàyyi la nga tàggoo ak waa diaspora.
Parce que man lii dama see waxtaanoon noonu sëñ Masila ba nga xamante ne sëriñ Masila pour moom it mu seetaan sëriñ Masila bu Modou Lo na seetaan vidéo bi ma Modou Lo wax.
Waaw.
Parce que man dina ma woo téléphone bu ko seetaanee.
Non, mënoon ngaa rus, mënoon ngaa rus saa Touba de moom.
Non, déglu ma rek. C'est non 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 ça non, waxuma ay ruus. Non, man tamit dama am ay njaboot, dama am famille. Mënuñu seetaan 2S, adduna bi yëpp di ko seetaan. Nga wax lii seen, nga wax lii sama der, ma lay bàyyi pour lan?
Am na solo ay ca de.
Nga topp fële waa yow. Lijjantil ci kilifa diine yi, kilifa diine yi ñiy saaga suñu kilifa diine yi, yooyu ci yàbbi woo ci. Loolu nga war a wax, nga bàyyi Pape Sarr.
Am na solo.
Modou Lo, yow laay wax.
Am na solo, am na
Salafis yi nga xamante ne tey ñu ngi ci suñu kilifa diine yi, chaque jour ñu lay tëggal Ababacar Mbaye, ñuy téye Serigne Babacar di ko wax wax ju ñaaw, yooyu ci yàbbi woo ci. Téye Seexul Xadim di ko wax wax ju ñaaw, waxoo ci, waxoo ci, nga taxaw naan ay Pape Sarr di tànkal nit ñi.
am na solo.
Jógal fii waa yow.
Pape, sa yaram tàng na de mbokki, macha Allah. Pape Sarr lan daloon tey, dégg ngeen macha Allah li nga xamante leeral na ko. Di leen jox di daje rek ba beneen yoon ci Gaston Production. Khalil, jërëjëf.
Sama yoon laa bëgg defaraat quoi.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière.
Ci si kanam sama place laa jëlaat si làmb te incha Allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb.
Man may xale, man maa nekk si yoon, man la làmb gën a yaakaar.
Bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko, bu dee fit maa ko.
Dama jël combat bi pour wane suma bopp, dama jël combat bi pour bëre ak moom, dama jël combat bi pour daan ko.
Combat bi maa ko gën a soxla téeméer yoon. Man combat bi ñaanu ma ko Yàlla, lu Papa am si man damay seeti leneen.
Su dëggalee boppam dañuy xeex, dañuy bëre, ma daan ko incha allahu rabbi.
Dama xamul ne loo wax ma yeb ma ba jël ma le 8 na dëggal boppam rek. Papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg fuuf làmb ji.
Su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha allahu rabbi. Te làmb ji du ma 2 minutes, su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.